Parle tout de suite économie ak Maymouna. Tey nag ñu ñëw ci ñoom ONG ak financement pays sous-développé ak sous voie de développement, xaw ma nu ñu ko tuddee, mais d'abord ONG. On parle tout le temps de ONG, Mais xamuñu luy ONG.
ONG.
C'est ça?
Luy ONG, voilà.
Où il y a plein de gens yu xamul définition ONG.
Waa, dañ koy dégg, duñu xam lan lay signifier ak aussi nan lañ koy créer ak lan mooy seen taxawaay ci dëkk yi nga xamante ni dañ fay nekk. Mais avant ñu ciy indi ay explication, comme ni ñu koy defee saa su ne, dem nañ xool ba xam sénégalais yi xam nañ lan mooy ONG. Nañ leen déglu.
Regarde.
Ndax xam nga luy ONG?
ONG non, comprendre gu ma ko, waaye dégg naa ko ñoom ñu koy wax. Kii di ko publicité Bakayoko, di ko publicité TFM. Waaw, lan kii nii nag, waaye comprendre gu ma ba tey lan mooy ONG nag.
Bon, non, xaw ma lan mooy ONG, mais dama ko dégg, waaw.
ONG de, xam naa ko ci organisation non gouvernementale. Moo ay groupement la yoo xam ne ñu dajale di def seen activité yoo xam ne c'est bokkul ak gouvernement bi dara daal, su ma yaakaar. Bon, donc li ma ci mën a xam daal bariwul, ndax comme adhéré wu ma ci benn ONG, du ma mën a dugg xuus bu baax ci seen i kii daal.
Voilà, ONG ak ku nekk ak lu mu ci xalaat.
Voilà.
Ak définition.
Donc Ak définition am. Tonton bi nga xamante ni moom lañ mujjee laaj, moom am na tuuti lu mu ci xam, mais nee na xamul lan la ñuy liggéey. ONG, Pape Cheikh, mooy organisation non gouvernementale. Donc dafa nekk ay xeetu association yoo xamante ni du état bee koy sanc, mais aussi du organisation internationale yee koy sanc. Ñoom dañoo am gestion bu indépendante. Donc ONG nag, nit yi bu ñu ko déggee dañuy yaakaar ni lu compliqué la wala dafa jóge ci grandes instances internationales
ONG dafa rëy de, maa ngi liggéey ci benn ONG rek.
Dëgg la.
Foo ko dégg kontaan.
Parce que d'habitude, comme dafa am xaalis yu bëri yoo xamante ni
Mën naa nekk mbootaayu Pikine wala Yëmbal wala suñu koñ fii.
Ñun ñii sax, Pape Cheikh, suñu neexee defar créer ONG.
ONG, D'accord.
En fait. Voilà. Donc ONG dafa nekk xeetu association yoo xamante ni ay nit yoo xam dañuy am benn plaidoyer, bëgg koo défendre, ñoo koy créer. Par exemple, bu fekkee fii Sénégal la, tu commences par une association. Soo defaree association ba pare, su amee 3 ans d'exercice, su leen neexee ngeen demander à ce que ñu defaral leen ko ONG.
Ah, mais doo jékki-jékki rek def ONG?
Non, Sénégal doo jékki-jékki rek def ONG.
Wala
Maintenant, dëkk bu nekk ak ay textam. Mais Sénégal moom, tu commences par une association. Soo exercer pendant 3 ans voire 5 années, après nga demander pour am ONG. Maintenant, amul benn statut nag juridique boo xamante ne moo naan lii mooy ONG.
Ah.
Donc amul.
Mais dafa am yooyu war a fay bu fekkee da nga war a def ONG.
Non, parce que par exemple, bu fekkee statut association fii nii, soo koy defar, da ngay defar PV yi, wax activité yi nga xam ne moom ngeen bëgg a def, ngeen yóbbu ko ministère. Bu ñu leen ko valider, après ñu def kii enquête ci seen koñ, xool yéen yenn façon nit ngeen, seen moralité et tout. Après ñu buñ ko nga yóbbu ko police bi nga xamante ni fi ngeen dëkk wala fi ngeen implanté ONG, foofu ñooy def enquête bi. Suñ defee enquête bi ba pare nag, yooyu yëpp boo ko boucler, nga yóbbu ko ministère de l'Intérieur. Après ñoom, su fekkee d'accord ne ñu defaral papier association, doo ci fay dara. Donc c'est la même chose. Maintenant, d'habitude, ñi nga xamante ni dañuy nekk ci ONG, bu ñu ko créé pare, dafay nekk ay nit yoo xam ne dañuy am xaalis wala ñu am ñu leen di jàppale yu am xaalis.
Comme tey su ma defoon ONG, bu mën na ma financer.
Voilà, exactement.
Ah, mais ONG aussi, c'est destiné à ne pas nga def benn activité boo xam ne Pour am ci dara.
Pour am ci dara.
Voilà.
Mais après, est-ce que am na contrôle? Parce que par exemple, soo créé ONG ba nit yi di la financer ba pare, ba est-ce que dina am kenn ku lay contrôler pour xool ndax xaalis bi yaa ngi koy dugal fi mu war a dugg?
Xam nga, comme ni ma ko waxee, amul ay textes yoo xamante ne ñoom ñoo régir ne ONG nii lañ koy defaree, mais dafa am quatre critères yoo xamante ne dañ koy wër ci ONG. Par exemple, il faut mu nekk à but non lucratif, maanaam ci liggéey bi du pour def bénéfice. Ba pare, il faut, waaw, amul bénéfice. Li ngeen di def yëpp, c'est pour aider wala xaalis bu ngeen am da ngeen koy yóbbuwaat.
Non, kon ONG intéressé
Deuxième critère bi mooy da ngeen di am indépendance financière. Du ngeen dem ci nit yi pour ñu financer leen, wala ngeen di leb ay banque, wala ngeen di demander ay dons wala ay subventions. Au contraire, ñi ci bokk ñoom ñooy financer ñeneen ñi.
Ah, donc il faut nga am xaalis.
Il faut nga am xaalis.
Pour doog a def ONG.
Ba xaaral ma pare. Il faut, troisième critère bi, indépendance politique. Donc doo bokk ci ay parti, doo duñ la tënk daal. Yéenay xool par rapport rek li ngeen bëgg a def. Quatrième kii bi mooy il faut mu am intérêt, notion d'intérêt public. Donc li nga xamante ni ñoom ñooy yëngat, moom la ñuy yëngatu, il faut mu intéresser ñëpp wala mu dem ci ñëpp. Maintenant, ci xeetu ONG yooyu, bien vrai que amul ay textes yi leen régir, mais am nañ ci ñaari type yoo xam ne ñoom lañ ci gën a ràññee. Mooy les ONG de plaidoyer, mooy ñi nga xam ne dañuy défendre ay causes d'intérêt public, di défendre ay yenn phénomènes yoo xamante ni dañuy bëgg nit yi bàyyi seen xel. Ak les ONG humanitaires, mooy ñi def ay actions caritatives ak éducative wala sanitaire. Donc ñaari yooyu noonu lañ ci gën a ràññee, Bien vrai que am na yeneen xeetu ONG, mooy ay ONG de développement ñoo xam dañuy financer nit yi pour ñu mun sukkaliku, entre autres.
Waaw, mais ci ONG yi aussi, boo seetloo, parce que kan la ONG yi des fois di rendre compte? Mooy bailleur bi. Parce que Dafa am ci, waaw, da ngay jël par exemple ku mel ni Bill Gates, nga xam ne moo ëpp xaalis ci àddina bi.
Ki joxe xaalis.
Moom peut-être la moitié de sa fortune wala peut-être un tiers de sa fortune daf koy dimbalee ay organisation, organisme yu mag yoo xam ne ñooy yulli ci wàllu sibiru, ci wàllu sida, ci wàllu. Mais ki lay jox xaalis bi, en fait tu as da nga koy soumettre benn projet ak un budget. Mais kooku aussi tu as le droit aussi de compte.
Nga rendre Ouais.
Parce que kooku moo la jox xaalis. Non, pas par des, non, par un budget, un suivi de l'évolution des projets, parce que.
Ouais, plus des vidéos et photos.
Voilà, waaw, mais loolu yëpp ci la bokk.
Moi j'ai man dama am association boo xamante ni à chaque fois ay nit dimbali ma, en plus de bilan bi ñu leen di defaral ci këyit, dañ leen di yónnee photo yi pour Won leen li ñu def ci li ñu dimbalee.
Photo yi. Preuve de décaissement yi, des fois.
Waaw.
Exactement, parce que dafa nekk loo xam ne dafa xam nga dafa mun a indi ay luubal, comme ni nga waxee. Donc finalement dafa doy waar.
Xaalis dafa doy waar, ah.
Donc ki lay jox xaalis bi, parce que ci àddina bi dafa bëri. Boo gisee ONG yi, ñi koy gën a yore, ñu si gën a bëri, dafa am ci àddina bi, surtout chez les Européens ak Américains, ñoo xam dañu am alal ju bëri. Te ñooñu dañu koy bëgg a delloowaat nit yi. Te ñooñu nag ñoom ñooy financer non profit organisation yu mag yi, en tout cas ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu humanitaire ak affaire yooyu. Bon, bu dee nag aussi ñeneen ñoo xam ne dañuy liggéey ci affaire financement, affaire yooyu, peut-être que c'est ay
Parce que dafay am day am ay xeetu ONG yu bëri, ku nekk ak mission yi nga xamante ni moo la tax a jóg. Maintenant li gën a bëri nag mooy ay ONG yoo xam ne dañuy exister ci yenn pays, ñu am ay programme au Sénégal, mais nekkul ni que peut-être ONG bi Sénégal la nekk, mais ONG bi ñu ngi ko créé par exemple États-Unis, ñu am benn démembrement fii. Boobu bu boobaa programme bi foofu lañ koy établir. Après fii nii dañuy ñëw rek exécuter.
Léegi bu weesoo ONG, financement yi am nag ci dëkk yi, parce que fan yi maa ngi dégg ay milliards rek, autoroute Ila Touba bi da xaw ma japonais yi, xaw ma chinois yi financé nañ ñu lu bëri. Barki démb président mu ngi woon ci sommet G8 bi, on a beaucoup parlé de financement. Alors bu dee dëkk 416 milliards, c'est ça, pour autoroute à péage bi. Alors financement yooyu noonu nu muy demee pour dëkk yi ñu tuddee pays en voie de développement comme Sénégal?
En voie de développement, Pape Cheikh, sans transition dañuy dem si li nga xamante ni mooy cause yoo xamante ni yenn ONG yi dañ koy défendre. Donc mooy ni que léegi dafa am benn cause boo xam ne ONG yu bëri dañ ko commencé di défendre, mooy ni que pays yi nga xam ne dañoo nekk en voie de développement, il faut pays yooyu si seen li nga xam ne moom la ñu fay produire ak li nga xam ne moom la ñuy fay ay impôts mu nekk la même chose pour les organisations internationales, parce que dañu gis ni que richesse bi nga xamante ni moo am ci àdduna bi yépp, un tiers population bi rek ñoo koy jëfandikoo, muy ñi nga xam ne ñooy les plus riches, au détriment de ñi nga xamante ni ñoo gën a pauvre. Parce que di nga gis ay multinationales ñëw implanté wu ci pays, mu mel ni que ñoom ñooy dimbali pays yi, du ñu fay ay taxes, du ñu fay ay lépp lu jëm ci impôt. Léegi nag ONG yenn ONG yi loolu la ñuy xeex. Mais non, pour gën a mën a poser débat bi, du ñu def lu dul déglu benn nit boo xam ne mu ngi liggéey ci benn ONG, mu poser problématique bi, expliquer lan mooy enjeu bi ak lan moo wax war a tax ñu mën a mener combat boobu.
Ayca.
Ci jamono yi ñu toll, dëkk yu néew di doole yi nekk ci Afrique ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir dooleel seen taxawaay, tax jéego yu bari ñu koy def.
Ni nga xam ne ni moom la ñu tëralee règle yi nga xam ne ni moom moo tax ñu mën a saytu lépp lu jëm ci wàllu koppar bi nga xam ne ni moom la réew yi di jëlee ci impôts yeeg taxes yi nga xam ne ni moom la entreprise yu war a fay ak nit ñi ngir ñu mën a financer seen développement. Loolu dafa féete boor, dafa tax àdduna bi tey mbir mi dafa am ñoo xam ne ni bariwuñu, maanaam un téeméer boo del benn bi rek ñoom ñooy jël xaaju alal bi am ci àdduna. Loolu li ko waral mooy réglementation yi teg ci wàllu taxe. Moo tax li ñuy wax naan évasion fiscale, maanaam xaalis ba doon dem ci ay réew, surtout réew yu gën a sonn yu mel ni Sénégal, dafay dem ci yeneen dëkk yu ñuy woowee paradis fiscaux yi nga xam ne ni foofu la entreprise yu mag yi di def seen ay compte. Léegi yi ci nekk bëri na, li ñuy wax ay transfert de bénéfice, transfert de prix, yooyu yëpp entreprise yi dañu koy def. Boo xamee li nga xam ne ñu ngi koy defaree ci dëkk yu gën a ndool yi, ñu ngi koy jaayee ci bitim réew, te xaalis boobu bu jaarul ci trésor yi nga réew yooyu, ñoom duñu si am dara. Loolu nag buñ ko xaymaa dafa bari, parce que lu tolloo 200 milliards ci ay dollars, maanaam boo ko multiplier par 500 ngay xam nan lay toll ci CFA. Loolu ci àdduna bi mooy li nga xam ne ni dinañ ko dëkk yu néew doole yi daañu ko perte par année. Boo jëlee Afrique rek, lu tolloog 11 milliard dollars Dañ leen di sàcc par at, te ñu leen koy sàcc mooy entreprise yu gën a mag ci àdduna yi, li ñuy wax multinationales yi nga xam ne ni ñoom dañuy fexe ba du ñu fay taxe fi ñu ko war a fayee. Tey nag dafa am groupe yi nga xam ne ni mooy li ñuy wax dëkk yu gën a am xaalis ci àdduna bi, muy G7, G20, OCDE. Ñu ngi toll boo leen boole ak OCDE ci lu toll ak 50, maanaam le tiers pays yi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi. Ñooñu ñoom ñoo tënk législation bi ci àdduna bi. Dégg wax ji mooy ren naka la ñuy def ba pays yu gën a ndóol yi ñoom tamit ñu bokk ci taabal bi nga xam ne ni foofu la ñuy négocier ngir defaraat règle yooyu ba tax ñoom aussi ñu mën a jëriñu ci alal boo xam ne ni ñu ngi koy produire ci seen biir dëkk.
Muy mel ni taxawaay boobu nag day wàññi lu bari ci doole dëkk yi.
Sénégal dañu am benn code minier boo xam ne 2003 la woon. Bi ñuy defar code bi, dañ ne dañ koy defar pour woo ñi nga xam ne ñoo alal pour ñu ñëw investir ko fii ci Sénégal. Mais gis nañ ne code boobu foog ñu xoolaat ko tey, parce que foog ñu dugal ci leneen li nga xam ne mooy njëriñu askan wi, naka la ñuy fexe ba alal ji nga xam ne ñu ngi koy génnee ci mine yooyu mu dellu ci askan wi. Donc loolu dafay fekk waxtaan bi nga xam ne àdduna bi yëpp ñoo ko tënk, ñoo ko sekk ci wàllu fiscalité, ñu war ko kii. Gis nga am na réunion bu am yàggul dara ci sulet ci juin bi Londres, ba nga xam ne dañuy wax député yi nga xam ne ñu jóge ci Afrique yëpp ne leen fexe leen ba seeni loi, seeni pays ngeen changé waat ko ba yi mënta am. Waaye loolu benn pàcc la. Beneen bi mooy loi internationale yi nga xam ne ni mbooloo dëkk yi ñooy daje pour def ko, ñoom dañ ko war a def. Moo tax ñu bëgg ne il faut que Nations Unies mu am benn kuréel goo xam ne ni dafay toppatoo mbiru fiscalité boo xam ne ni dëkk yëpp dañ ci gis seen bopp, dañuy participer ci waxtaan boobu comme niñ ko amee ci yeneen secteur yu bare bare bari.
Wante changement mën naa am ci kaw ñu jaarale ko ci charte yi.
Li ñuy def mooy mobiliser nit ñi d'abord, dëkk bu nekk, société civile baag acteur économique ya fa nekk, ñu comprendre mooy enjeu yi, ba pare ñu daal di waxtaan ak seeni gouvernement ngir seen gouvernement mën a daal di yëkkati seen kàddu pour fexe ba Nations Unies ñu am benn kuréel goo xam ne dina toppatoo affaire fiscalité yi ngir mën a génn ci affaire paradis fiscaux yi, affaire évasion fiscale ñu mën ci génn. Te ginnaaw loolu tamit suñuy député tamit ñu liggéey liggéey boo xam ne dina tax suñu loi fiscale yi ñu am ñun ci suñu réew yi ñu changé ko ba nga xam ne ni entreprise yu mag yi dootuñu ñëw rek jël suñu alal yóbbu ko di ñu bàyyi ci loolu.
Voilà, moom nag mooy directeur programme Oxfam. Oxfam tam di ONG, donc moom miin na ONG yi ak financement yi.
Voilà, Pape Cheikh, moom miin na ONG. En fait moom lu mu doon expliquer mooy ni que pays yi nga xamante ni mooy pays les moins avancés wala pays en voie de développement yi, du ñu bokk ci politique yi nga xamante ni dañ koy def au niveau international, mooy ay G7 xaw ma G8 wala G20 wala ECD, OCDE, yenn réunion ñu ne léegi na ñoom seen combat mooy
G8 Léegi ñoom dañoo xewal léegi di invité chef d'État yi.
Non, parce que ONG yi, Pape Cheikh, ñoom ñoo ko xeex. Daal ni comme seen souveraineté la, comme état yu nga xamante ni ñoo bokk ci pays moins avancé, seen programme de développement la. Il faut tam ñoom ñu participer ci yenn
Ah, qu'est-ce qu'il faut bañ a invité chef d'État yi mais invité ONG yi ci seen bopp?
Non, chef d'État yi la ñuy invité, mais ONG yi ñoo mëne combat boobu pour ñu mën a ba ñu mën a egsi foofu. Donc ce qui fait que par exemple
Gis naa ko ak Angela ñu toog. Kenn loolu Merkel.
ñu toog Donc ce qui fait que du 16 au 18 juillet bii nii, Addis Abeba am na benn réunion boo xamante ni dafay am. Donc invité nañ 10 pays yi nga xam ne ñooy les moins avancés de l'Afrique. Ñu ñëw ñoom tam bokk ci xeetu réunion boobu, parce que constat bi ñu def mooy ni que dafa am société yoo xamante ni surtout dans le domaine, dans le secteur minier, mooy entreprise yu mag yoo xam ne bu ñu ñëwee fii dañ naan dañuy extraire wala dañuy def ay travaux. Donc ñoom dañuy signer ay accord ak gouvernement yi, ce qui fait que dootuñu fay ay impôts, ay taxes. Te loolu noonu bu ñu ko jëlee, loolu nga xam ne moom lañ leen di exempté par exemple wala ñu exonéré leen ko en termes d'imposition, mun na def mu régler par exemple six fois, par exemple dëkk bu mel ni Sierra Leone, huit fois seen budget national la li nga xamante ni noonu waroon nañ ko fay. Te ñoom bu ñu ko xayma, multinationales yooyu loolu ñuy ñàkk a fay, su fekkee pays ak moins avancé yi 100 milliards lañ ciy perte, bu fekkee Sénégal particulièrement 11 milliards la ñuy perte ci loolu. Donc na ñoom ñu ne dafay jeex léegi ñuy bàyyi entreprise yu mag yooyu di ñëw fii di implanté wu, ñu leen di exonéré ay taxes yu bëri, te xaalis boobu xajoon na si li nga xamante ni mooy dëkk bi.
Voilà.
Et puis am na lenn lu xew sax actuellement, mooy nga gis ay entreprise yooyu yu mag yoo xam ne léegi ni ñu commencé di doxalee sax, moom mooy ce qui n'est pas bien, moom mooy dëkk bu ñu amul intérêt,
Duñ fa def.
Duñu leen financer wala duñu fa yóbbu xaalis.
duñ fa financer. Parce que xam nga dañuy bu ñu defee yenn bénéfice yi, am na ci lenn loo xam ne dafay dem ci wàll boobu. Mais ñoom déjà, te loolu dafa am conflit d'intérêt, parce que par exemple bu dee Sénégal nga ñëw nga ne da ngay exploiter dara, ah, moo tax nga fay ngay dimbale taalibe yi, mais boo fa amul intérêt, finalement loolu c'est pas juste. Donc ni ñu ko war a distribuer dafa war a nekk une distribution boo xam ne c'est équitable par rapport ak besoin wu dëkk yi.
Ku nekk dina si mën gis boppam dëkk yi.
Loolu c'est important.
Par exemple or bi, par exemple bu fekkee Sénégal ñun buñ ko exploité ba pare, ñun 3% lañ siy am.
Ah bon.
Bien vrai que léegi sax am na ay politique yu ñu def ba nga xam ne état bi mu ngi ciy commencé dugal la ko loxoom pour tout ce qui est extraction beeg yeneen yi, mais jot na tamit ñun ñu mun ko mun a jëlal suñu bopp, parce que en fait booy xool ñoom soo demee seen dëkk doo mun a am yenn avantage, te ñoom li ñuy mbubboo ba tax ñuy implanté wu fi, finalement duñ ko sentir ñun au niveau économique.
Non, non. Ay dóorkat lañu.
Voilà Pape Cheikh.
Merci Maïmouna. Financement des pays en voie de développement ak ONG bu lundi bële di ñëw incha allah ñu waxtaane. Déedéet, dina tombeek ñu woo du ñu waxtaane xanaa
Déedéet, doo waxtaanee.
Xanaa yow fas yéene.
lundi yële.
Yàlla.
Jërëjëf, léegi dañuy dem fekki Alfi tey.